Et enfin, Ndeye Mary Ba va passer après 6 semaines. Woman of the Week. Chaque semaine ñu lancé ko. Oh my God.
Oh my God, like I can't believe that it's even happening. Waaye with Serigne Saliou it's gonna happen.
Oui, Serigne Saliou. Oui, Serigne Saliou, tout est possible.
Of course, Serigne Saliou is gonna happen, inshallah.
Aïcha, ñu dem ci Ndeye Mary Ba.
Duma si wax lu bari, damay dem ñu seetaani ko balaa ci.
Non, parce que ñun introduction bi def nañ ko ba pare, am nañ ko bu yàgg. On y va.
Dañuy dem ñëwaat.
Remercier ci tànn bi nga ma tànn parmi jigéen ñi yeewoo ci biir Sénégal yëpp. Ma juddoo Sénégal, màggee fi, yaroo fi, jàngee fi it. Sama premier poste maa ngi koy fàttaliku, c'était en 98. Ma commencé liggéey SDE, jóge SDE nekk ñu recruter ma en tant que chargé d'études ci benn cabinet d'investigation par sondage, cabinet bu tudd Iris. Cabinet boobu mooy toppatoo li ñuy wax marketing du produit, de la conception à la consommation. Nekk fa chargé d'études, di seconder ki nekk tey ministre de l'élevage, ñu koy wax Ali Salah Diop. Maa ngi koy nuyu, di ko sargal, di ko gërëm, di ko sant au passage, parce que ci moom laa njëkk jàngee li ñuy wax marketing. Bi ma paree poste boobu, def naa un séjour à la chambre de commerce et d'agriculture de Dakar. Nekkoon naa fa responsable chargé de l'encadrement et de l'assistance des entreprises. Donc chambre de commerce laa jógee en 2003, ñëw ñu recruter ma SICAP en 2004 en tant que chef du service marketing et communication. Diggante 2004 bi ñu ma recruter ba 2015, poste chef service marketing et communication la occupé woon. Moo doon service bi nga xam ne tey boo ñëwee SICAP bëgg jënd kër, ci sama service ngay ñëw. Man bi ma nekkee xale ba ni ma màggee, jënd ak jaay moom mës a nekk li ñuy wax ci tubaab sama domaine de prédilection. Alors au passage, ma préciser la ni université Saint-Louis laa jàngee. Donc ci première promotion université ci laa bokk. Fa la nekkoon di jàng langue étrangère appliquée. Moo tax ma lay tooñ di la lakk anglais, parce que I'm very fluent in English. I'm very fluent in Spanish too.
You are my girl.
Ba ma nekkee chambre de commerce, daan naa tukki lu bare, di rencontrer ces sociétés yi nga xam ne ils sont à l'étranger, bëgg investir fii Sénégal. Sama direction day faral di organiser avec la direction générale de la SICAP ay missions à l'étranger pour xamal sénégalais yi nekk extérieur programme yi SICAP di jaay. Yenn saay du toujours xam nga ngay am li nga bëgg, ni nga ko bëggee ak fi nga koy bëggee. Mooy yenn saa yi nga dem étranger par exemple, wax ak association dans le cadre d'une sensibilisation, di nga wax ak association bi, tëral ak moom, discuter ak moom, si des fois sax nga signé ak ñoom contrat, ñu waroon a indi sénégalais yu bare ñu rencontrer les promoteurs immobiliers yi ñuy faral di àndal. Sensibilisation boobu day def défaut. Dans le cadre de mon travail, yenn saa yi ku góor ñëw ne ma: "En tout cas madame Ba, li nga ma wax tegoo ko fenn, wala li nga ma wax defoo ko, parce que da nga ma waxoon par exemple à telle date nga may jox kër gi, ba fi may wax ak yow date bi passé na, donc la nga ma waxoon defoo ci dara." Donc loolu jotoon na am, mais damay comprendre que ni ci liggéey bi la bokk. Concept bi, nit ki dafay mënal boppam, day jéemal boppam, bu jéemee leneen lu mu am muy doon bénéfice mu fekk si ko. Kenn bañul xaalis awa, waaw, bëgg naa ko parce que moo tax may liggéey. Mais nag différence bi mooy dama gëm ñaq amal ko sama bopp. Waaw, sama rakk yi ak sama doom yi nga xamante ne ñi ngi jàng marketing ak commercial, li ma leen ni njëkk a dénku mooy la patience, parce que mën nga jaay tey dara mu jar léegi léegi, mën nga jaay tam mu am diir door a jaar. Di gërëm, di sant waa TFM yëpp, di la remercier waat yow, ah, lépp looy yaakaar di ko yéene ci sa liggéey, yal na la ko suñu borom bi may ba may la ci lu weesu sa njot. Merci infiniment, thank you so much, dear sister.
Thank you.
Voilà, enfin rubrique bi jàll. Mu nekk jigéen boo xamante ne jigéenu jàmbaar la, di liggéey ba pare. Man j'aime bien le conseil bi nga xamante ne moom la jox jigéen ñi, parce que souvent da ngay commencer benn affaire, peut-être ci nga compter sax pour yore sa kër wala quoi que ce soit, da ngay yàqamte affaire yi jar ba nga mën a génnee sa bénéfice. Et souvent am na ñoo xamante ne loolu daf leen di jural découragement ba ñu ne non, domaine bii du dox, naa ko bàyyi. Mais patience, il faut nga am ko ci lépp looy lancer, Awa.
Bijou Ndiaye mu nekk jigéen bu positif thinker, mooy koo xam ne xalaatam positif la.
Always lépp lu muy xalaat dafay positif, ndaxte mi ngi joxe benn exemple ci comme góor des fois mu ñëw, li nekk la challenge boo xam ne jigéen ñi dañ koy faral di jànkuwanteel, mooy góor dafay ñëw ne la waa yow li nga wax si man, li nga ma wax ni wala ni tegoo ko fenn, mu wax ko in a very way boo xamante ni yow bu doon kenn la da nga siy gis sa bopp, nga am nooy réagir. Moom nee na moom gisul, du ci gis boppam ne moom jigéen la, dafay gis boppam ne lii liggéey bi la.
Comprendre ngeen?
Biir liggéey bi là, je comprends dabe na.
Man comprendre ma de.
Ok, li ma
Gisoo nañ la sigee xool la.
Ñu ngi lay xool rek, yaa ngi wax te xam naa ñi seetaan tam nii lañ comprendre wul. Léegi ñëwaatal nga expliquer li nga bëgg a wax mu leer daal. Aw
Ndeye Mary Ba.
Bu ñu fonto.
Ci biir liggéey bi.
Waaw.
Ci biir liggéey bi.
Ndeye Mary Ba, da nga ne conseil bi mu jox patience ak yooyu. Ma ne la dafa nekk jigéen bu nekk a positive thinker. Mooy lépp lu muy xalaat dafay xalaat in a positive way daal.
Xalaat bu rafet lay am daal.
Waaw, nekkut nit ku négatif. You get it? Parce que sànq mi ngi joxe benn exemple. Comme des fois góor ñëw ci yow, comme ngay jaay, comme Bijou Ndiaye tey, Médoune ñëw ne la: "Bijou Ndiaye, li nga wax ni tey tegoo ko fenn ak yooyu noonu." Waaye boo nekkee nit ku positif ak yooyu, da nga ne: "Ah, liggéey bi moo tax
mu wax la loolu, ok.
Ci biir liggéey bi en fait.
Waxut ma ko parce que jigéen laa."
D'accord, ok.
Waaw.
Ah d'accord, je comprends mieux.
You understand?
Ñu bañ a susceptible xalaat ne luñ ñu wax rek dañ ñuy xeeb ndax jigéen lañ.
C'est parce que jigéen Voilà.
Voilà.
Very good. Léegi nag moo tax moo tax ma ne she's a positive thinker.
Maintenant, on a compris.
D'habitude comme
Mado nee na alhamdulilah.
Je te jure, quand elle parle, damay mel ni ku stressé, te pourtant non. Mais damay, en fait, j'essaie de trouver pour comprendre parce que dafay
Lii du dëgg,
Ñàkk dégg wolof bi tuuti.
Waa, ñàkk dégg wolof bi la ndeysaan ak anglais bi.
Pourtant la man Pourtant dégg naa wolof. Danga naan Danga naan
Wolof la ñuy la.
Yow
ñàkk dégg français bi la.
Déedéet, non, yow booy wax, xam nga dangay wax français.
Waxtaan leen ba jubóo rek. Après am na benn coow bu ñu war a lijjanti côté
Eggali, bu leen toppandoo, yow eggali.
Actually, I'm really trying pour ngeen understand.
Non, ñu ngi comprendre.
Good, thank you. How are you?
It's okay.
So nice.
Loolu understand ngeen ko?
Yeah.
Good.
Understand nañ léegi.
Nekk na loo xam parce que jigéen ñi d'habitude dañ naan waaw, góor daf may xoolee beneen bët parce que jigéen laa ma diriger and stuff like that.
Non, loolu moom en fait il faut pas que jigéen ñi di jiite wala jigéen ñi di liggéey di ko jiital ci seen ay xalaat.
Di xalaatee noonu.
Faut pas que ñuy ñëw seen bopp en tant que jigéen, il faut que ñu ñëw en tant que personne leader boo xamante ne yow yaay jiite leen looy def, bañ a tegal sa bopp ay barrières balaa keneen di la ko tegal.
You have to be positive. Yow da nga am pour positive first.
Ba pare nga Confiance nga
ci sa bopp.
Il faut juste que tu sois confiante.
Confiant, voilà, confident.
Parce que quand tu te sens pas faible, li tubaab naan qui s'explique s'accuse.
I don't understand.
Tu comprends? Su fekkee ni da nga bëgg a nekk fenn.
No, no. Comprends pas.
Waaw, d'accord. Su fekkee da nga bëgg a nekk fenn, par exemple tey yow Mamadou Ndiaye bu la waxee dara, nga yow booy ñëw indaale ci sa bopp ne jigéen laa, donc dama faible.
Moom nga expliquer.
Luñ la wax da nga naan li ma nekk jigéen Mais quand tu te sens vraiment forte, quand tu te sens fière, quand tu te sens prête, da ngay xam
Li ma nekk jigéen, alors que
positive.
ni et positive.
Voilà, positif bi muy wax.
da ngay xam ni Li nga da nga ñëw parce que da nga war a liggéey et que poste bi amul góor, amul jigéen. Tu n'es pas obligé d'être sur la défensive.
Buñ la fa tegee, c'est parce que sa capacité moo fa nekk.
Voilà. Very good. Moom nag mu nekk koo xam ne li nga wax ni yëpp mu nekk ci moom, ndaxte Very good.
Tënkal naa la rubrique bi ko.
Li nga wax yëpp nekk ci moom, ndaxte da ngay gis koo xam ne dafay am passion ne tey dama bëgg nekk an air hostess, let's say, nga màgg liggéey feneen, wala air hostess mooy hôtesse de l'air.
Hôtesse de l'air.
Waaye yéen lii dina métti de. Mado, léegi après ma expliquer la yow personnel rubrique bi outside. Ndaxte comme yow Mado, xëj na bi ngay nekk xale da nga ne lii laa bëggoon a nekk in my life, Yàlla ñoo def la nga nekk
Man mi hôtesse de l'air laa bëggoon nekk avant.
Very good. Moom nag mu am passion
Sam papa ne ma jamais.
Moom nag mu am passion of li nga xam ne mooy jënd ak jaay.
Voyage gi ma ci neexoon.
Comme loolu mooy passion am, te nit ki booy def liggéey mu doon sa passion, nga koy liggéey, da nga ciy kontaan te da nga ciy réussi, doo ci sonn. Moom nag bi mu xamee ne passion am mooy jënd ak jaay, mu dem study ko, mu am si li nga xam ne mooy ay degré am yu bare bare, gëstu ko bu baax a baax, mu am si 16 years of li nga xam ne mooy expérience. 16 mooy 16 ans, ndaxte boo xoolee fu mu jot a jaar, jot na liggéey fele ci SDE. SDE mooy Very good.
Sénégalais.
Liggéey na foofu noonu couple of years.
Léegi SONES ko remplacé.
Dahu.
Dahu.
Ñëw rek dahu.
Léegi SONES la.
Ok.
Sen'Eau.
Sen'Eau.
Sen'Eau, merci.
Léegi
Yow jiituwul sa juddu yow.
Waaw, SONES sa jiitu.
Waa Coro, est-ce que nit la yow?
Après.
Yow SONES fekk na la fi, est-ce que?
Sen'Eau.
Waa.
Facture SONES yi.
Ah, moom mi ngi woon foofu di jiite.
Yeah, foofu la nekkoon di jiite foofu noonu, nekkoon si marketing and communication department bi. Mu jóge foofu noonu nag, commencé liggéey SICAP depuis 2030, 2003 ba 2004. Depuis boobu noonu ba tey mi ngi SICAP. Depuis bu mu ñëwee SICAP, mu nekkoon the head of marketing and communication. Yàlla def nag Mu continuer ci loolu noonu ba 2015, amee ak liggéeyam ak xarañteem ak gëm boppam ak the confident bi nga xam ne client yi am nañ ko si moom through passion am, muy liggéeyam di commercial, mu nekk the directrice générale of SICAP marketing aspect bi, commercial aspect bi.
Parcours am riche na.
Mu nekk 16 years of experience boo xam ne internationally dañ ko respecté, dañ ko bëgg, dañ ko xam, ndaxte dafay dem di def international salon international yi, daf koy organiser partout si àdduna bi. Jéena ba Seydou Ba xam na ci dara parce que da koy yóbbaale sometimes. Mu nekk jigéen boo xam ne dafa am valeur, jigéen bu am value la, bu doon sénégalaise boo xam ne Sénégal fonk nañ ko, waaye outside dañ ko fonk lool, ba tax na suñu waxee jigéen Sénégal rek, si jigéen yi nga xam ne dañu xarañ di liggéey, moom bokk na si ñi nga xam ne dañ leen di dañ koy compter. Mu nekk nit ku yiiw, ku simple daal. She's very humble, very down to earth. Di ko ñaanal rek Yàlla may la all the best that you wish for yourself. Mu nekk nit ku baax. Kooku moo doonoon finally Ndeye Mary Ba of Sicap Bijou Ndiaye.
Merci beaucoup Awa Gueye. Mujjee na jàll Ndeye Mary Ba depuis le temps que ñu koy xaar et ça vaut le coup parce que parcours am c'est intéressant, histoire am c'est intéressante et puis exemple la jox.
Jàll nañ waay.
Oui, yow ñu ngi félicité wante ay lii Pape Samba doo jël lii.
Jàll
Ay waay Awa, jàll nañ waay.
Wallaay jàll nañ.
Alhamdulilah, ndokkale.
Ndokk sa wàll.
Boo paree ndawtal ñu rek, après ngeen ndawtal ñu rek.
Dinañ leen ndawtal, da koy jar. Donc merci beaucoup en tout cas, c'était.